Dem sëy ji. Tax na tamit ñu taxul ñu bàyyi leen. Ñu ngi leen di wax tey nga jur sa doom, abandonné ko, nit jël yar, toppatoo, defar, ndax neexal ba mu màgg ba mat jànk bu mat sëkk, góor gis ko bëgg ko, nga xëy dugg ci live yi, indiwaat situation, indi beneen problème muy yaayu bébé Binta. Tey dégg nañ yaay mi nga xam ne moo ko sukkoon jur, mais nag dafa demoon bàyyi ko ki nga xam ne moom mooy ay ta ndiir, ay ta ndiir téye ko, yar ko ba bébé Binta tey am borom kër, yaayam taxaw ne sëy bi wérut. Fan la teg loolu?
Waaw, mais xam nga tamit dañuy dellu si waat ci yaayam bi mu ko juree abandonné ko, parce que man gëwuma ne yaay dina jur doom ci sagoom, nga nekk ci bànneex am doom rek abandonné ko. Non.
Boo nekkee ci naqar tamit da nga ko war a abandonné.
Waaw, parce que Sénégal dañ fay gis lu ne, parce que doom dafa nekk loo xam ne dafa neex, kenn waru ko abandonné. Mais nag gis nañ fi ci condition yi ma dégg ne la ko amee.
Mais ñu baal ma ci kàddu bi ñuy utiliser sax, mais ñu ëmbal la taxul nga jël sa doom tamit sànni ko. Ndax fii nit ëmbal nañ ko fi, ëmbal nañ ko fi, tooñ ko ci anam yoo xam ne xëy na du woon sagoom, wala topp na mbëggeelam, wala nax nañ ko, wala def nañ ko yenn yi ba mu am ko, mais teewul dafa jël doomam uuf téye.
Waaw, mais Uuf ko.
Tey Yàlla def doomam nekk koo xam ne ci réew mi ku ñëpp di tudd la.
Wallaay dëgg la, wallaay.
Est-ce que tey jii nii, d'accord, ñu génn xëy na de manière générale la ñuy wax yee, ñu génn ci cadre boobu tuuti, jaroon na waajuram tey jii nii ak lu mu mënti dund ak nu mu mënee amee bébé Binta sànni ko ba pare tey sàggis li nga xam ne moo doon suturaam ak sagaam, ndax kenn xamul woon ne bébé Binta dundul woon ak yaayam.
Wallaahi lu ñaaw la, parce que man dama foogoon yaayam lay dundal, parce que benn jour dañ ko invité télé, mu ne man oto bi may dawal sama yaay moom ma ko jëndal. Xam keroog maa ngi koy wax fii.
Dëgg la.
Man dama foogoon yaayam la nekkal. Mais yaay jii nga xamante ne moom moo ko jur dafa def erreur. Erreur bi mu def mooy dafa warul woon a génn di wax dara. Ak nu mu metti metti dafa warul woon génn di wax dara. Mais tamit condition yi nga xamante ne yaayam dafa jël doomam maye ko, parce que nag ñun Sénégal lañ nekk, man gis naa fa lu nekk. Man gis naa koo xamante ne bi mu accouché ba am bébéem, bébé bi ex amut ay 6 mois la jël bébé bi dem yóbbu ko kër xale bu góor bi. Maamu xale bu góor bi moo doon yaayu xale bu góor bi moo doon nàmpal bébé bi ba tey jii boobu lañ gëj a gis yaay ji. Kooku léegi macha Allah sëy na. Kon Sénégal am gis nañ fi lu ne. Gis nañ fi tamit nga ëmb, say parents génne la. Ne la fii duma fi doo fi wasinee. Génnal ci biti, ñu gis nit kuy taxawaaloog ëmbam ci mbedd ba wasinee ci mbedd. Chaque jour nga dégg ay cas ci rajo bi.
Bëri na.
Bëri na ba ñoom ñoo lay mujj dimbale. Des fois tam nga gis koo xam ne dafay accoucher sax ci saa si rey doomam si booboo gën a bonati. Tellement que liñ ko teg moo diis metti. Parce que nag bul fàtte ne parents yu ci bëri dañoo yore seen doom yi àq. Parce que ndogalu Yàlla ku ko dul nangu, man xawma ci yow dara. Ndogal bu ñëwee rek ñëw na. Des fois na nga gis koo xamante ne man xawma moom ban condition la amee doomam bi.
Kenn xamagul ban condition la amee doom, mais ci buumu sëy.
Kenn xamu kenn xamu, mais dégg nañ ne ameewu ko woon ci buumu sëy. Waaw, mais lan moo tax, lan moo ko poussé ba mu dem maye xale bi? Lan la?
Waaw.
Lan moo ko poussé?
Mais nag maye na ko, am na jëkkër.
Waaw.
Est-ce que wax ji tey amoon na fi place?
Wax ji amu fi place, dafa def yëfi dof, yëfi cuune la def. Maye nga sa doom, xaw ma yaa ngi ko doon nemmeeku, xaw ma nemmeeku woo ko woon. Xam nga tey jii dem nga ba gis ne sa doom mi ngi ci réseaux sociaux yi, mais ak loo mënoon, lu mu mënoon a demee, comme que yow maye woon ko te xam nga fi nga ko maye, mënoon nga fa dem di ko nemmeeku, di ko xool, mu dem ba xam ne kii mooy sama yaay waaye kii ya ma yar. Mais tey jii boo demee ba lii am nga génn di wax, dangaa yeblu sa bopp. De un, fa nga dugg waroo fa woon a dugg di wax. Saaga na la ay ndey te xam naa ne yaa ko mag fuuf.
Binta xam na yaayam.
Binta xam na yaayam bu baax.
Ci d'après ni mu expliqué, moom xam na yaayam bu baax.
Waaw. Waaw, ki yar Binta tamit dégg génn na, génn na ba wax.
Ndax nag xam na yaayam itim. Papay Binta mu ngi Kër Massar gii toog. Takku bébé Binta ak ñaari rakkam ñëw nañ ca xew ma.
Ñaar rakku papaam.
Ñaari rakku bébé Binta. Kon xam na yaayam, yaayam xam na Ayta Ndiir bi mu ko jox. Mais wax ji tey la moo tax yaayam xaar ba bébé Binta am jëkkër, wala Fàllu mooy déranger, wala cër ba mu bëgg bañ ko waroon jox lañ ko joxul. Lan mooy problème bi exactement tey ak lu ci mënti nekk? Kii tey dafa nekk koo xam ne xëy na Yàlla may na ko astur, mu ngi ci réseaux sociaux yi. Moom bébé Binta mu ngi dund sëyam, kontaan ci bégte, ñëpp gis nañ bégte bi bébé Binta àndal bi muy wax ni Fallou da ko jël comme soxna. Ak nu mu mënti nekk, yaayam waroon na am sutura goo xam ne da ko koy ëmbal moom doomam, ñu waxtaanee ko waxtaanu famille. Mais est-ce que jar na mu mère bi ci boppam wëri ji numéro Adamo? Ndax Adamo moom lu waay gàtt dégg ay vocalam la téye, nee na mère bi moo wër sama numéro, te ki wax dane mère bi daf ma wërloo numéro Adamo ngir ma mën a ñëw wax ak ki nga xam ne moom mooy bébé Binta. Man aw ma ko ci sëy, te kenn xamu ko woon, aw ma ko ci sëy, waaye bañ ko takkee man d'accord ma ci sëy bi.
Xam nga Doom moom da nga koy jur rek te xamoo, parce que nag am na doom yoo xam ne ñu ngi judd ci farataag Yàlla ak sunna Muhammad, ñooy màgg ci réew mi di fi def n'importe quoi, ñooy agressé.
Ñooy vagabond yi.
Ñooy vagabond yi, ñooy wuyu yi, ñooy bandi yi.
Ñooy tox ci char yi di mandi di
Waaw, ñooy jàpp nit ñi di rey ci mbedd yi.
Di suus.
Gis nga, Yàlla lu mu def dafa am lu tax.
Dëgg la.
Am na doom yoo xam ne genre yii lañ juddoo, tey jii ñoo fi ne di faj buumu gàcce yi. Bul fàtte loolu. Ëllëg mën nañ fee nekk président de la République. Kenn xamul. Doom moom bu ñëwee rek téye ko ak ni mu ñëwee.
Loolu lay dëgg.
Lii mooy dëgg. Mais tey munoo naan doom bii ameewu ma ko ci lii, ameewu ma ko ci la. Déjà weer nga sa doom. Parce que kenn xamul woon xale bi fi nan la juddoo. Manqué nga ko de respect ci biir néegu sëyam. Parce que jëkkëram dégg na lii, ay goroom dégg nañ lii. Mu nekk wax boo xam ne bu ñaaw la. Xaw ma kan moo la wax nga génn, yow yaayu bébé Binta, mais def nga lu bon, lu ñaaw, lu salte. Parce que tey ji sutura bi mënoon nga koo ëmb ba ba muy dee. Kenn xamalu ko woon dara. Te lii mën na def ci xale bi lu bari. Mën na wàññi ay kiyam lu bari.
Tey jote na fekk ay moromam.
Ka nag
Lan lañ ko mën a
Du loolu laa lay wax, mën na wàññi ci ay laafam lu bari, maanaam day tooyal ay laafam. Jëfër jëfër gi mu doon def, ni mu doon def ci réseaux sociaux yi, mën na ko wàññi, parce que ku ne xam ne ne Sénégal fii luñ la xamal dañ ciy toog. Fii lay toog jote fee kenn ñu laayval ko, yow mi nga xam ne doomu lii nga, yow mi nga xam ne sa yaay génnoon na. Kañ jox kaa bi sax nag à tout moment mën na génn. Parce que bul fàtte ne Adamo moomu laayval na fi bébé Binta ba sonn. Wax bu ñaaw bu dee wax na ko ko. Tey ñu ëlbatiku mu ne dafa xaritoo ak moom noonu, ñu ne déet, yaayam dem jox ko ay kaa. Mu toog ci kaa yooyu. Man duma mës a bett bu toogee di laayval bébé Binta. Loolu duma bett. Dañ yaayu bébé Binta moom moo def lu ñaaw ba pare. Xam naa moom it dafa amul ñoo xam ne dañoo ne ci ginnaawam, xëy na ba mu expliquer leen ñu ne ko bul dem. Parce que lii koo ko wax ne dama bëgg a dem ci Adamo expliquer lii, dinañ la téye ne la bul dem. Ndax moom bu def na ko ba pare, mais xam naa ku ko regretté la. Parce que démb ba tey maa ngi dégg muy wax ak Adamo, Adamo di ko daggal ay saaga. Déjà bébé Binta moom it loolu mu def moo ki ko yar, man ànduma ci.
Lu tax àndoo ci? Lan lañ
Parce que ki ko yar dafa génn daf bébé Binta dañ ko woo mu paas ki ko yar Adamo. Ki yar bébé Binta expliqué Adamo xale bi.
Mooy Ayta Ndiir.
Ayta Ndiir, waaw, xale bi nu mu juddoo ak yooyu yëpp. Maanaam loolu du yoon.
Tey sàggi nañ suturaam.
Waaw, sàngi nañ suturaam. Parce que yaay tamit yaay la de. Tey jii mënoon na jur bébé Binta de, xoj ko mu sedd. Du mujj fenn. Mais ku la jur dem maye la, kooku bëggu la ñàkk. Ak condition yi mu ko amee, ak xamoo leen lan la doon dund ci vie famille moom moomu yaayu Binta. Xamoo leen lan lañ ko tegoon ba mu bañ poussé ko ba mu maye doomam. Il faut tam ngeen di sóoraal, ñun ay jigéen lañ te gis nañ lu ne. Fii nit ëmb na fi doomu njaalo ñu génne ko. Yaa ngi dégg, nit am na fi jëkkër, jëkkëram tukki ci ginnaaw, mu jur fi doom, avant jëkkër ji di ñëw mu maye ko. Wala mu rey. Fii gis nañ fi lu ne. Xamoo leen lan moo ko poussé woon. Parce que nag bañu ko de. Xëy na dañ koo tegoon fitna, sonal ko. Xamul nu muy def mu jël xale bi maye. Waaw, bu ñu gëstoo xëy na 20 ans ci ginnaaw avant xale bi di juddu, lu mu dund biir këram ba munu fa yor xale bi. Moo ko xam mook Yàlla. Te loolu sax man bu ma doon moom, comme que génn na ba pare, daf ko waroon wax, leeral kaa bi. Ne li tax ma maye woon bébé Binta lii ak lii moo taxoon. Bi ma ëmbee wax am na ba pare, parce que déjà ñëpp a ngi jël yaay ji di dal ci kawam, di ko liveal, di ko wax n'importe quoi, te xamuñu lan moo taxoon mu def lii.
Parce que wax am na ba pare, nañu
Fi ma ko condamné rek mooy dafa war woon génn di wax, mënoon na ko misère, parce que loo muñ 20 ans wala 25 ans, kon amoo woon droit di ci génnaat di wax. Parce que fii bari na fi xale yoo xam ne ñu ngi dund te xamuñu seen papa, defu leen dara, ñu ngi ci yeneen. Tey ñoo nekk ci dëkk bi di faj ay buumu gàcce. Am na fi xale yoo xam ne ñu ngi judd xamuñu seen yaay, ñu ngi faj ay buumu gàcce. Kon lii am na, lii am na, nga weer sa bopp yow ba pare weeraale sa doom. Sa doom léegi réew mi dootu fi xàppi ni mu fi doon xàppee, bu dee nitu kersa la. Jëkkëram tamit bu seetut ci Yàlla du ko respecté. Parce que góor ñi ku ne xam ne ne boo joteeg ñoom, bu ñu la xamalee as tuut dañ la koy wax. Pour bëgg nga mer. Te lii mën na tas sëyam.
Jàpp nga ne mën na tas sëyam?
Mën na tas sëyam, parce que sëy bi day doog a commencé, mën na neex nii, kenn xamut. Tey mën na dem parce que ñaar ñuy sëy ñooy jote. Mën na dem ba sëy ak jëkkëram ñu jote ñoom ñaar, mu wax ko benn moo bu gàtt, xale bi gis boppam, wala ay fi muy sëy ay goroom ak ay njëkkeem wax ko ko. Mu gis boppam. Mën na tas sëy. Kii warul woon a génn. Warul woon génn, mais tam buñ ko condamné na moom na génnaat wax nan la amee xale bi ak yan condition la doon dund ba dem maye ko. Parce que nag xanaa bëgg a xàppi, bëgg a dund la neex, doo jur sa doom bébé ak jur nu mu mettee nga koy maye. Xanaa loolu man gëw ma ne yaay mën na ko. Man li ma xalaat mooy xëy na dañ ko fitnaaloon, teg ko choc ne ko bébé bi du fi nekk, doo fi nekk yow ak sa doom, génnal. Xëy na amul woon pexe mu jël xale bi maye, parce que cas yooyu dañ ko fiy gis. Man loolu laa xalaat. Mais bu dee nag ci sa bànneex ku bopp nga ko defee woon pour bëgg a dem ne ci lu la neex, kon toor bi yëpp yow moomu la. Kon amoo dara looy wax, li nga war a def mooy tëj.
Tëj sa gémmiñ gii, amoo droit génn, waaw.
Mu ngi noonu Astou Diop, ñu nuyu la bu baax, daal di lay ziar aussi. Li nga wax mooy mu daal di tëj gémmiñam.
Gémmiñam, waaw.
D'accord, mu tëj gémmiñam, bañ a dugg sëyam mu jubti. Dañ ko gis ci Pawlish bi mu amee itur.
Waaw.
Takk soxna. Way juróom bu góor daal di génn. Ñu gis ko ci Titi. Ay way juróom bu góor xëy na moom moo ko moom daal di génne, man maay way juróom. Tey bébé Binta mooy dund cas bii nii, mooy dund problème bi. Lan mooy problème bi exactement? Xëy na dañ doon xaar bu fekkoon tey nekkul ni ku siiwul, parce que am na ñu ñoo xam ne siiwuñu te dund nañ ko.
Dëgg la.
Kenn du léegi way jur yi ñëwaat.
Déedéet.
Est-ce que lu xale bi am tur moo tax mu ñëw bëgg cee buruxlu? Parce que nag ñu bëri dañuy bàyyi ba nga am situation wala dara, xëy na mënuñu woon ànd ak yow, boo amee situation wala dara ñu dellu si waat. Parce que nag léeg-léeg Sénégal dafay am fu ñu wax, mu ñu waxee ñu ne way jur way jur la rek. D'accord, kenn weddiwul loolu, yaay yaay la, papa papa la. Mais nag faw ñu xool tamit yeneen ko yenn condition la xale bi nekkoon ak ña ca nekkoon ak moom, ña ca sonnoon ba tey jii lii di am, kooku mën a dellu si waat.
Waaw, mais xam nga bu comme ni nga ko waxee, bu Pawlish bi moom, loolu foog naa mal entendu la woon, parce que moom li mu expliqué woon mooy yaayam ak papam dañ doon sëy divorcé. Xam nga ku ne xam ne ne góor ñi moom bu ñu la fasee dañuy fase waale say doom ñi ci bëri. Xam naa bu kaa Pawlish bi moom, li ma jàpp noonu la demee woon. Fase yaay, fase waale ay doom, moom mu nekkoon feneen ba Yàlla def lii mu def, papa ji génn. Waaw, mais papa ji sax moom dafa war woon génn. Parce que nag doom boo ko abandonné ba mu am 20 ans wala 30 ans, mënatoo génn. Bu dee yow sa 100 francs mosul dem ci moom, mosoo koo lijjanti, bul bàyyi ba mu am tur ngay génn. Yow kay moom toogeel toogaay bi nga toogee woon, mu am tur ak mu ñàkk tur, te du ñoom rek, gis nañ fi ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne fi mu ne boroomi tur lañ ci dëkk bi, te noonu lañ leen defoon. Moo tax ma ne la àdduna dafa gudd tànk. Bu Titi bi nag moom boobu déggu mal entendu la woon ñoom mook paa bi, ndax Titi génn na carrément ne ko man doo sam papa, sam papa gaañu na. Kon paa bi xëy na da doon naax peut-être, man loolu laa jàppee woon.
Ayca, ñu ñëw ci yaay bébé Binta.
Léegi yaayu bébé Binta bii nag moom, bii moom da di beneen cas, parce que man mosuma gis jigéen ñu def la liñ lay def ba pare tey nga war a mën a génn toog ci ay réseaux sociaux naan sama doom lii laa ko amee woon nag, lee laa ko amee woon nag, ah nangam aadamoo ànduma ci sëy beeg yooyu. Léegi yow boo àndul ci sëy bi, amoo feneen foo ko mën a waxee ji. Ana say mbokk? Ana say mbokk? Bu dee xale bi dafa juddoon, yow nga am yow yaay ji, yow nga jël bëggoon lu dox say soxla ci sa bakkan, sa teewu bakkan nga joxee xale bi pour mën a ne ci sa bopp. Parce que nag gis nañ fi loolu. Am na ñoo xam ne dañuy am doom, mais doom ji da leen di déranger, dañuy mujj dem mayee ji ko pour nekk ci seen yëfi bopp. Bu dee yow kaa sa kaa noonu la demee, yow amoo looy wax. Yow li la war mooy comme li ma la wax sànq, tëj sa gémmiñ, yow waroo génn, waroo wax. Waaye nag bu dee nag comme li ma waxoon sànq tamit moo ci nekk.
Ci
xëy na dañ ko ci condition yi mu juree xale bi, ñu fitnaal ko ba mu jël xale bi mayee ko. Kon bu dee mi ngi doon dem di nemmeeku xale bi, kon dañ ko ci waroon jox cër. Ndax ku ne xam ne ne yar dafa foor. Bébé Binta mii tey jii boo tegoon yaayam ak kii ko yar, koy jël danaan la ki ma yar, parce que moom la xam. Yaay la koy wax, moom la xam. Mais nag ñu jox ki nga xam ne moo ëmboon 9 weer, benn bés ba ñëw xaw koo rey, ñu jox ko as cër. Tey jii bu ñu takk doomam war nañ ko mën a woo ne ko ah sa doom am na kum bëgganteel. Te kim bëgganteel lan la? Jullit la, xale la, muy xale. Luñ koy xeebee jarul xeeb, ñoom ñaar ñëpp ay xale lañ. Bul xam suba lan mooy xew seen diggante.
D'accord.
Bëggante nañ, takkante nañ, fii dara amu fi loo xam ne war nañoo génn di ko kaa di ko wax. Mais waroon nañ ko ci jox cër. Buñ ne ko day takk sa doom, mu ne d'accord ci, ñu laaj ko lan moo tax àndoo ci. Xëy na moom dina wax li yëg li tax man ànduma ci. Su boobaa nag ñu ne ko xale bi dafa bëgg, te ñaari xale buñ bëggantee dañ leen di maye. Man loolu laa gis.
Loolu nga gis.
Waaw.
Li nga gis am na solo. Mu nekk ci cas bi nga xam ne rek moo nekkoon bébé Binta ak way jura bu jigéen bi ak nga xam ne nag ma ngay ëmb coow li noonu.